Profité aussi ci occasion bi pour nuyu vraiment notre frère Ibrahima Ndiaye ci initiative bi nga xam ne vraiment def na ko, muy une initiative bu rëy rëy nga xam ne vraiment Ngoy gépp rafetlu nañ ko. Donc kon vraiment ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam ba nga xam ne mission bi nga xam ne vraiment bëgg na ko mener, donc suñ Borom kattanal ko ba mu am ci lu kawe njortam. Waaw, dajaloo bi nag, li ko waral tey mooy que vraiment dañu am benn mouvement bu ñuy wax Ngoy ak Karim, nga xam ne suñu frère Ibrahima Ndiaye moom moo ko créé. Donc ñu bëgg ci daje nag vraiment, parce que ñun ay jeunes lañ quand même, mosuñu def politique, mais à partir de ce mouvement vraiment fas yéene nañu sol suñu daal, donc def politique, ne serait-ce que vraiment pas pour suñu personne mu bopp, mais également pour vraiment difficulté yi nga xam ne comme moom laa doon énumérer tout à l'heure, ñu mën ko faj, wala bu ñu ko mënta faj lépp it, vraiment ñu mën ci indi suñu empreinte ba nga xam ne vraiment loolu dina wàññi ko bu baax.
Bon, ñun ñu ngi ñëw fii dajaloo ci au nom maintenant de notre mouvement Ngoy ak Karim. Bon, Ngoy ak Karim nag, ñun dañ ko initier juste pour ñëw taxaw, xam ne ñun ay ndaw lañu fii ci Ngoy, xam ne ñun war nañoo mën a taxaw fa nit ñi décider, ñu décider fa pour Ngoy. Li ko waral nag mooy boobu ba tey dañoo constater que depuis bu yàgg a yàgg yàgg, ñun liñ ci xam lépp mooy presque même équipe bi moo fi nekk, ñuy def li ñuy def. Ñun mënuñu ci dara, xamuñu luy dugg, xamuñu luy génn. Léegi nag ñu ñëw bëgg a taxaw, taxawal jeunesse bi, taxawal Ngoy. Léegi loolu daal lañ ci, en grosso modo loolu lañ ci jublu: jéem a taxawal Ngoy, jéem a xool nu ñuy fexe ba soqali Ngoy, jéem a xool nu ñuy defee ba affaire emploi des jeunes bi ñu gën cee mën a taxaw, jéem a mën a def lépp daal ba Ngoy jëm ca kanam. Waaw, loolu moom am nañ ci yaqin bu baax a baax a baax. Loolu moom lu ñuy làmbatu. Ñun xam nañ ne ak Karim dafa, parce que ñu bari jaar nañ fi, ñëw nañu, ñu ngi fi woon di xool ba tey boobu amuñu ci. Par exemple ñu ci bari nga xam ne nii peut-être la ñuy wax programme ba ñuy tëral, par exemple mën nañoo wax ne ñu doyuñu, mais avec Karim ak ni ñu waxtaanee ak moom, ak fi ñu teg ak fi ñuy teg suñu tànk, ak perspective yi nga xamante nii ñun dëgmal nañ ko, xam ne buñ ci àggee ak moom, buñ ko doxalee fii ci Ngoy, am nañ ci yaakaar bu baax ne développement dina am.
Dañu dajaloo fii tey ci turu mouvement GRDS Ngoy ak Karim pour que lu jëmmal Ngoy, pour que aussi lu taaral Ngoy. Man nag su may wax, damay wax ci turu jeunesse bi. Ngoy dafa toll foo xamante ne bii la majeure partie ay jeunes lañ, mën naa ne 70 % de la population ay jeunes lañ. Donc ñun ndaw ñi, buñ juddoogul ba léegi, yaakaar naa ñi doon diriger ba léegi ñooy diriger. Ñu ñëw fekk suñuy papa aussi ñuy diriger, suñuy mag aussi ñëw, ñu am ci ñoom tamit confiance pour ànd ak ñoom, am yaakaar ne war nañ mën a réussite suñ mébét ci Ngoy. Te dañu toll ci jamono boo xamante ni bii nii il faut jeunesse bi booloo nekk benn, il faut jeunesse bi di ma taxaw pour dëggal Ngoy, parce que Ngoy toll na fi nga xamante ne bii tey jeunesse bi rek moom moo ko mën a génnee ci lim nekk. Il faut tamit nekk ay jeunes yu engagé, il faut aussi ñu nekk ay jeunes yu xam liñ bëgg, parce que politique aussi yombul. Nekk xale dugg ci, ku nekk xam na ni jafe na, jafewul, gëm-gëm rek lay laaj. Kon bu ñu booloo gëm suñ bopp, xam liñ bëgg, Yàlla mën nañu may ñu atteindre suñ objectif. Te ki ñuy àndal aussi am nañ si moom yaakaar, parce que xam nañu ko. Ibrahima Ndiaye nekkul ku ñuy wax, c'est ñoo moom ñoo dëkk encore, ñoo moom mën naa ne presque ñoo bokk liggéey. Li ñuy gisee ak moom duñ ko gisee sax ak suñuy mag yi ñu bokkal ndey ak baay. Kon bu nekkoon dafa nekk nit boo xamante ne bi amul conviction, amul engagement ci lim nekk, duñ ko ci fekk. Bien vrai que ay xale lañ nag, mais kenn mënuñoo def loolu ñu bëggul, wala kenn mënuñoo jëlloo benn engagement boo xam ne gisuñu suñ bopp. Kon bu ñu demee ba engagé wu pour ànd ak moom rek, am nañ ci moom yaakaar.
Ñi ciy sant aussi sunu leader comme Ibrahima Ndiaye ak ñi mu àndal ñëpp. Tey ñaan aussi encore sunu mébét yi mu gën a dëgër. Tey te di wax ne dañuy gën a engagé wu, gën a góorgóorlu, gën a jàpp, gën a gëm suñu bopp. Tey gëm suñu bopp yëpp, li ñu bëgg rek mooy lu développer Ngoy, parce que moo ñu tax a jóg. Te gis nañ ne ñun bànqaas bi lañ mën a jaar rek pour mën ko développer, parce que am nañ gëm-gëm bi, am nañ yaakaar bi, te aussi dina jéem a góorgóorlu, def ci courage bu rëy a rëy pour mën a atteindre suñu objectif boobu ñu ci am. Parce que itam dara ñoruñu lu dul Ngoy. Te comme Yàlla dogal na itam ay doxkat lañu, dañuy dox ci dëkk yi di gis aussi seeni développement nu muy demee ak fi ñu koy jaarale, nga xam ne dañu li ci ëpp ci liñ ñoom seen développement dañ ko jaaral ci jeunesse bi.
Dañ ko jaarale aussi encore ci jeunesse bu am courage. Aussi dañ ko jaarale ci jeunesse boo xam ne ñu ëpp ñu am xel lañ. Itam moo tax ñu engagé wu pour mën a toog ci ginnaaw Ibrahima Ndiaye, pour mu ànd ak ñun ak Karim pour jàppale ñu suñu dëkk bi ba mu mel ni yeneen dëkk yi wala mu raw leen.
Te di leen xamal ne maanaam daje bi dafa nekk daje boo xam ne dañ ko yàgg a préparé, waaye daf na am mbetteel bu ñu ci def, ndax nit ñi war a teew yëpp teewuñu. Ñu war a am yéene pour ñëw ñëw ñu, waaye ñi fi ñëw teew ñoo leen teewal. Teewal gi ñu leen teewal nag mooy gëm suñu bopp te xam ne Ngoy gi ñu juddoo yaroo fi moo ñu ñor. Gis nañ ne Ngoy, ñun seen yi, ñun population bi ñoo mën a gëm suñu bopp. Gëm suñu bopp gi mooy jàppoo te gëm li ñu def dëgg la, ñu def ko bañ a triser. Suñ ko defee rek, Yàlla mën na noo may ndam te Yàlla rek tax. Li ci des mooy xam na ne Ngoy gis na ni mel. Jeunes yaa ngi taxawal, seen liggéey bëriwul, femmes yaa ngi tëj seen i kër, suñu soxna yaa ngi tëj seen i kër. Donc kon boo gisee kon ñu bëgg a jàppale Ibrahima Ndiaye, dañu gëm ne xale la, te suñ ko jàppalee, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, xam ne fi mu jëm bu fa yeggee, ñu yaakaar Karim Yàlla indiwaat ko Sénégal. Kon gëm nañ suñu mbébét, suñu borom mën na koo yeggale. Ñu ñaan rek daal nu Yàlla defal jàmm rek ba suñu mouvement bi ñu nekk, Yàlla may nu ci ndam, jigéen ak góor ñëpp maa ngi koo jàppoo te Yàlla rek tax.
Asalaamaaleykum yéen waa Ngoy ak Karim GRDS, maa ngi leen di nuyu ci seen tur yéen ñëpp ak ci seen sant. Ñu ngi sant waa Ngoy gépp ci kaw ba ci suuf, bëgguma lim, ku lim juum, waaye il fallait que aussi ma commencé ci soxna yi nga xam ne ñoo doon préparé wàllu añ beeg subaak léegi. Ah, ñu ngi dugg fu ne pour teeru nit ñi, teral leen, toggal ñu ay añ yu mucc ayib, teeru gan ñi aussi, sargal leen. Loolu lu ama am solo la. Mënuma commencé te santuma leen. Di jaajëfal les coordonnateurs yi nga xamante ne nii ñoom lañ fekk fii ñuy yëngu ci mouvement bi muy GRDS Ngoy ak Karim. Buñ ci jiitalee ku mel ni Ibrahima Diouf ak Saliou Diop, ku mel ni Mame Modou, ñoom Pape Faye, ñoom Mame Maram Ndaw ci jigéen ñi, lim nañ leen ñoom ñëpp. Ñuy seere Yàlla aussi que ne Karim Wade est au cœur de vous. Am na yéene bu baax a baax a baax a baax ci Ngoy, te man su ma ko waxee rek am na fu ma ko teg, même bu dul Ngoy sax, ci Sénégal gépp, ndax bu nee Ngoy, Sénégal la. Ngoy nag dama leen di faral di wax na leen ñun jeunesse bi ñoo ko mën a liggéeyal suñu bopp. Li ñuy koy may nag maanaam mooy ñu booloo. Jàngat bi maanaam mooy ñun jeunesse bi ñu jël les choses en main, booloo, boo ko ndey boo ko bàyyi, nekk ci derrière l'homme de la solution. Kan mooy l'homme de la solution? Muy Karim Meïssa Wade, Abdoul Karim Meïssa Wade. Ndax it kenn umpalewul bëgg-bëggam ci Sénégal. Waxuma la développer Sénégal, mais dafa bëgg a def Afrique mu nekk première puissance du monde bokk. Loolu mooy objectif am, loolu moo nekkoon objectif wu papaam. Te suñu ko waxee rek xam nañ moom na mën na ko. Ñun ñi nga xamante ne nag dañu yëngu ci politique te nekk ci kippaaram, dañ koy ndamoo ci loolu, di ko tiitaroo. Bu ñuy wax Rwanda, bu ñu jëlee exemple ci Rwanda gi, Sénégal boo waxee ñu naa Macky Sall dafa war a mel comme Paul Kagame, ainsi de suite, affaire yooyu noonu. Mais kan moo nekk ci ginnaaw Kagame googu? Rwanda tey mën nañ ne infrastructure yu fa nekk yu ne loxo Karim Wade mu nga ca. Mais sénégalais yi am na ñu ko ci xam, mais doo dégg mukk ñu wax ko ca. Waaye ñun dañuy xam li ñu yor, du ñu ak géwélam, li ñu gis ci moom la ñuy wax. Li ñu obligé ñun la jeunesse de Ngoy ñuy créer suñu mouvement tudde ko Ngoy ak Karim. Je suis le coordonnateur, je m'appelle Ibrahima Ndiaye, fekk baax fu naa xànjar am fu ma bokk aussi. Waa Ngoy it du nit a leen di jënd, du xaalis leen di jënd, ngor la ñuy ànd ak nit, diine l'islam ak liggéey am ci yow yaakaar. Boo bëggee gis nit koo xamante nii bu lay jàpp du la jàppe alal, lu mu lay jàppe say qualité, ay valeur, demal jàpp doomu Ngoy. À chaque fois dama koy wax Dakar, fu ma ci taxaw dama leen koy seereel loolu. Kon donc su ma amee courage yu ñëw na leen ñëw leen ñu ànd nekk ci ginnaaw Karim Meïssa Wade, am na fu ma ko teg. Li ma ciy dolli maanaam mooy loo mënta gis it dafay am firnde. Firnde ji li ñu koy permettre maanaam mooy bientôt ñu jublu ci distribution des cartes, ndax it dañuy massifier, maanaam dañuy massifier parti bi, dañ ko war a structurer waat.
Kon moom dañu war a préparer wu distribution des cartes, jënd cartes yi. Cartes yooyu moo ñuy mën a permettre ñu mën na won Karim na ko ah Ngoy gépp a ngi sa ginnaaw. Kon donc maa ngi leen di ñaax, di ñaax sama bopp, di ñaax toute la population de Ngoy, ñu préparer wu jënd carte yi, won Karim na ko Ngoy gépp a ngi sa ginnaaw, ndax il est le seul leader actuellement au Sénégal bu mën a génne Sénégal ci guta gi mu nekk. Kon donc yéen waa Ngoy, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant. Li ngeen gis ci Karim, man du la personne de Ibrahima Ndiaye en tant que tel, mais Karim ma tax ngeen topp ma. Loolu bi may def visite de proximité, kër gu ma dugg da ngay sentir bëgg gu ñu bëgg maître Abdoulaye Wade. Kenn du bëgg bàyyi nag bañ doom. Ah, souvent dañ ma koy wax. Kon donc maa ngi xamal àdduna bi à travers notre collaborateur Thiapi TV, vraiment aussi suñu caméraman bu ñaawul bi, di ko sant, di ko gërëm, mu déplacé wu ñëw, ah bëgg ñu assurer liggéey bu rafet bi muy def nii. Vraiment moom it dañ koy gërëm, di ko sant. Waa Ngoy gépp ñu ngi lay gërëm, di la sant. May dolli di sant sama collaborateur yi, sama partenaire yi ma àndal, ku ci mel ni Ibrahima Ndiaye, Moustapha Lo. Aussi je fais allusion à notre présidente du mouvement GRDS, groupe de réflexion pour le développement du Sénégal, ñu koy wax Mamoussa Virginie, jarbaat la ci Karim Meïssa Wade. Mais ñun du ñu ànd ak nit mbokk wala leen leen, dañuy gis ay qualité ci yow yoo xamante ni jàpp nañ ne ah Sénégal am nga foo ko mën a yóbbu, moo tax ñuy ànd ak yow. Moo tax maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp. Au nom du mouvement Ngoy ak Karim GRDS, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax xam naa ba beneen yoon. Dañ koy def noonu à tour de rôle, chaque 2 mois ñu dem jël benn localité, organiser fa benn meeting bu mel nii, woo fa doomi Ngoy yëpp, ñu daje fa, sottante xalaat. Loolu daal nañ ko bëgg di defee, incha Allah. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla ñu Yàlla sàmm, aar ñu, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Merci.